Affaire bi Égypte kese bi nga dénoncé woon, foofa ngay dem, foofu nga fajoo, wala am na feneen foo mujjaata dem comme coppite ci yeneen?
Waaw, Sakho. Waaw, dem naa Tunisie, xool nañ ma, defal nañ ma ay traitement. Maa ngi ci faju mi quoi.
Macha Allah.
Ana Sakho.
Ngoog, am na solo, mu ngi ci faju bi ba léegi. Solo, mu ngi ci faju bi ba léegi. Ñu nit ñu ngi lay ñaanal rek, Yàlla baax na, lépp ci seeni borom la. Yàlla na Yàlla gën a teg ci yoon, nga gën a wër ba dellusiwaat ni nga daan bégale gars yi.
Amiin, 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 Amiin waay.
Coow li, affaire bi, génn bi amoon na solo ni nga ko wax nga sa biir kii, mais génn bi it xawoon na am tuuti coow, waaye lépp ngir noo xam ne niñ la mën a jàppalee ba nga faju la, ndax jàmbaar moom su demee ba yuuxu doon loo xam ne gënal na la ko. Wax ji fu nekk gars yi gisoon nañ ko, polémique bi bëri woon na, rawatina ci ñi nga xam ne ñenn ci ñoo bokkaloon Wiri Wiri. Looy wax?
Waaw, xam nga nit moom bu fekkente ne que Yàlla dafa dogal nit nga nekk ak moom ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad ngeen di liggéey.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga xam ni ñi ma jege xam nañ ni, ñi ma jegewul sax xam nañ ni Baye Fall mi bëtam yi am na lu ci ne. Kon ñi nga xamante ni que ñoo ma gën a jege, jàppale woon ma ci moo ma gënaloon. Buñ ma ci jàppalewul nag ba ma wuti ku ma ci jàppale, woote ba ñëpp ñëw di ma ci jàppale, sant Yàlla laa koy def. Waaye nag bu fekkente ni que nag dafa am nag ñu ciy mbel-mbeli di ci wax comme ni ma koy waxee, seen yoon nekku ci.
Mbel mbeli da ci am comme maanaam ko bëgg a foofu.
di wax Non, tudduma kenn, waaye ku génne sa làmmiñ rek jëmale ko ci feebaru Baye Fall te jàppale woo ko rek, mbel mbel laa ko mën a tudde. Parce que man ginaar moom kenn du ko xeebal woppam. Ginaar boo ko mënta fajal jàngoro, may ko dugub. Wax dëgg Yàlla bu ko reyee ki wax quoi. Te man tolloon naa foo xamante ni que wax arrangé tu ma woon, jëf laa soxla woon.
Waaw, lu leer.
Du dëgg. Comme jëf laa soxla woon nag, soxla mu koy wax, moo tax ñu doon wax wuyu ma leen. Du dëgg. Baye Fall lii, Baye Fall lee, Baye Fall lii, Baye Fall lee, te li ngay wax xamuloo ci dara, bañ ko la mere dong nga ci jublu. Bu ñu waxantee dëgg, ñun showbiz dafa am lu ci nekk loo xamante ne war nañ ko xool quoi. Mooy xam nga mooy lan?
Muy lan?
Mooy kilifa yi dul wax dëgg. Xool dëgg di ko wër-wëral ak di ko wiiri wiiri, loolu baaxul.
Su ma ko déggee am na ñoo bëgg a duut baaraam joxoñ leen.
Sama leetar laa bind sànni rek. Ku ko borom dana ko for, teppil ko ba liir ko, xam ne moom laay waxal. Du ma tudd fii kenn.
Waaw.
Man kenn ëpp ma tur ci àdduna bi ci li ma gëm. Man kenn ëpp ma tur, kon wutatuma tur. Man dama feebar, ku ma jàppale ma faju, bokk nga ci samay nit, ku ma jàppalewul faju ma, bokkoo ci. Man kaana lillahi kaana laahi lahu.
Dafa leer.
Arrêté leen li ngeen di fëgg waay. Man kaana lillahi kaana laahi lahu.
Ndeysaan.
Bu fekkente ni que da nga am nit jàmbur sax, boo ko xamee mu gis lu ko naqari ci dundam, bés bu la wéeroo wax la lim lay wax rek, bu loo ko ci mën a defal nga defal ko ko ca, mais moo gën nga naan ko nga di ko yedd, nga naan daa waroon a def nii ak daa waroon a wax léegi nii la ko waroon a defee, dafa passé. Parce que tolluñu fuñ may arrière waate, man du ma kaset ba kenn di ma arrièreaat, kanam rek lay jëm. Moo tax ma xamal leen ni leen man soxlawu ma ay mbel-mbel di wax, xamal ma soxla Baye Fall lan moo la dal, nga ne nangam wala lenn moo mën a am. Yaakaaruñu woon ni day affaire bi agsi na fii, waaye comme agsi na fii de, nañ xool nan lañ ko mën a saafaraa, ndax man ay millions may faj. Kon ay 10 000 ki 50 000 ki 100 000 réglé wul sama problème. Kon du ma xool benn waay rek ni ko yaa may faj, parce que munu ko. Lu fukk war a jàpp kenn munu ko réglé.
Waaw, il faut
Man xam naa loolu. Avion dugg ci du ay fo, visa du ay fo.
Déedéet.
Kon dañoo war a dëggal ci fulla. Ki ko mën a kenn rek moo mën a jël en charge, koo xam ne que Yàlla mane na ko gan, denc na ay millions, ku ay millions di faj. Man ñi ngeen yaakaar ne ñoo may faj ñëpp tane wuñ ma. Yéen ñi ngeen xaw a yaakaar ne ñoo ma jege ñëpp di ma faj, tane wuñ ma. Nit bu la tanewul, garab bu la sutul du la may ker.
Du la may ker, Olof Njaay wax na ko.
Du dëgg. Kon man du ma xool benn waay, parce que xam naa àdduna bu baax. Baay Faal laa, taalube laa, ñeeño laa, bawal bawal laa, sénégalais laa, du ma ngaaka nandite laa. Xam naa bu baax ni que man du ma xool benn waay rek sibile ni moo may faj. Dama ne nañ ma dimbali ma faju.
Lu wér xamu leer.
Ndax toll naa foo xam ne tiit naa ci sama boutique. Bërki démb rek maa ngi koy wax, weer yi ma takkoon bërki démb ñu dema filmer ak yii ma takk ni du benn.
Ndeysaan, lu wér.
Te weer yu ci ne ay junni yu bari la jar. Kon ay wax ak i mbel-mbel da koo fajut.
Tarkal la mu ko.
Mu ngoog, foofu la ñuy des yaatal fii ba léegi, ndax du ñuy wax faj ak ndimbal. Ku nekk mën na cee sànni lii di maanaam mën-mënam ak ñaqam. Bëri na, du ñëpp lañ mën a xam. Ñi mën a wax ñu ngi féete woon ci côté waxukaay bi jàllale. Fi mu ne nii am na ñoo xam ne du ñàkk ngërëm, am na ñoo xam ne fi mu ne nii mënoo leen a ñàkk a jàllale fii, mooy ñoo ñan la war a doon?
Waaw, maa ngi sant bu baax Cheikh borom produit yu baax yi. Am na waa ji benn booy bu seen xale la mais jàmbaar la. Cheikh borom produit yi, dama ko seeti, mu defal ma loo xam ne dafa kawe sax sama njort. Te yaakaaruma ko woon. Wax dëgg Yàlla, Cheikh borom produit yi, borom asalem, maa ngi lay ziar bu baax di la gërëm. Gis naa jàppale yi nga ma jàppale. Di nuyu Wara Siise suma doom.
Mu ngoog.
Wara Siise ndeysaan sama doom la, sama xarit la. Moom tam maa ngi koy jàppale. Maa ngi koy ziar bu wér di ko bége. Jigéen la waaye jàmbaar la. Di nuyu Cheikh Dieye borom TAD ak Koli magam ak seen yaay mère Awa Cheikh xoll. Jàppale nañ ma bu baax a baax a baax. Cheikh jàppale na ma bu baax, maa ngi koy ñaanal Yàlla moo ko waa TAD ak TD ak ñëpp ak Koli Dieye ak mère Awa Cheikh mii seen yaay, Yàlla defal leen jàmm ak frère am yeeg ñëpp ak góor gi Amadou Dieye seen baay. Maa ngi bëggee bu baax famille boobu ndax jàppale nañ ma bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Képp koo xam ñi ci jàpp ñëpp mënu ma leen tudd. Ñi ñëw ci sama xel rek laay mën a tudd. Ñi ci des xaar ba ñëwaat ci sama xel ma tudd leen. Am na ñoo xam sax bëgguñu ko leen tudd ndax ki may jëndal garab yi fi mu ne nii bëggul ma tudd turam.
Ndeysaan, waaye ko def lu baax rek mënta ñàkk mooy
Waaw, bëggul ma tudd turam. Ki def jënd garab yi bëggul ma tudd turam. Maa ngi koy bëggee bu baax sama xarit boobu, sama rak, sama xarit. Maa ngi koy bëggee bu baax, di bëggee famille ak jëkkëram ak famille yëpp. Maa ngi gërëm it di sant waa association Espérance ña nga France.
Ndeysaan.
Association Espérance yóbbu nañ ma ma faju ji, defal nañ ma lépp liñ ma waroon a defal. Maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm waa association Espérance. Di bëggee Sénégalais yëpp, di bëggee waa Thiès. Dégg nga?
Waaw. Ci nguur gi du may ñëw ndax jot nañ la ci wàllu jox ñëw ci seen soutien ci mel ni première dame, ndax moom laa mën a wax su ñëwee rek mel na ni président ñëw na.
Waaw, première dame moom wax dëgg Yàlla gisuma.
Gisoo ko?
Waaw, amoon naa yaakaar yaqin ci nag gis ko, waaye gisuma ko parce que dégg naa ñi muy jàppale.
Première dame.
Première dame Marème Faye Sall.
Waaw, na nga ci jàpp.
Gisuma ko.
Man maa la koy ñaan, na nga ci jàpp nga jàppale ko ndax Baye Fall ku ko xam. Xam ne ku am solo la ci biir réew mi, yàgg nañuy bégal.
Marème Faye Sall gisuma ko, gisuma Macky Sall. Te ñooñu amoon naa ci ñoom yaakaar nag wax dëgg Yàlla ndax président Macky Sall mooy suñu président, Marème Faye Sall mooy soxnaam. Gis naa ñi muy jàppale. Artistes yu bari feebar nañ su mu jëlee en charge ci suuf. Te xanaa du ni ma yëgu ko. Yëg na ko, xañ na loxoom daa ñëwagul rek.
Soxna Aïda mi ñu doon dégg ci mbir yi moom lan la chargé woon ci biir?
Soxna Aïda ba léegi tegantewu ma ak moom bët. Maa ngi koy wax, dem naa ànd ak Adja Fatou Kébé bu Sali dem këram seeti ko, mais dañu fi tombeek nag ajjuma. Ñu ngi dal ci keroog sax ku ñuy wax sëñ Saliou Samb. Defe naa bu ma juuma sëñ Saliou Samb ci ko ko jege la bokk. Ndax ñun dañ ko bëggoon defal surprise soxna Aïda. Ni mu ma defale woon surprise, ma dégg ni que ñëw na aéroport doon bëgg a jàpp ci sama mbir ak yooyu. Bon, ma dem këram, tombeek suuru àjjuma moom day togg ay ñam quoi. Di ko joxe. Fekk ñu fekk mu xat, mu wax jox ñu beneen vendredi. Bi ñu delluwaatee vendredi boobu tam gisuñu ko, fekkaat mu xat. Ah, wax dëgg Yàlla nag dem naa fa nag, def naa la ma war a def, seeti naa ko, gisuma ko. Xañ na bu bëggee ñu gisante dana ma woo ñu toog. Waaw. Arona Dia yóbbu woon na ma Tunisie, def na ci lim ci war a def lépp, Yàlla moo dogal waa Tunisie mënuñu maa faj. Traitement lañ ma jox. Moo tax ma di la wax ni la booy wax rek da ngay wax loo maîtriser. Xam nga man bu ma naawee ci avion yi dem ba Tunisie, dem gis fa lu ëpp ñeenti docteur mënuñu maa faj. Kon xam nga ne bët yi am du feebaru foox. Du lu ñuy foyee. Du dëgg. Te fayal nañ ma ay millions Tunisie. Te Tunisiens yi mënuñu maa faj. Kon bët yi du affaire foox. Baye Fall li koy faj bëtam yi du ay génn ci ay internet di wax, xam nga lu koy faj?
Lu koy faj?
Woo ko ci pet. Ngeen xool fan lañ ko war a mën a faje ci àdduna bi, ñu jéem koo faj.
Wër, loolu leer na. Acca, mënuma waxtaan ba pare te dugguma ci milieu art bi nga yëngatu, ndax loolu lu la ci nit laaj rek yow mën naa ne monument nga ci, mën nañ cee tirer lu ci mel leçon. Jamono ji léegi ak ni muy doxee, lan ngeen ci mën a wax? Ndax yu bëri ñu ngi ko ci gis te ñu bëri rafetlu wuñ ko ci milieu showbiz bi, loon ciy wax def nga ci at.
Waaw, ndund bu sàkkee ndund day leng. Wolof Njaay nee na ndund bu sàkkee ndund day leng.
Di dama dégg wolof nag.
Bër géej ma ngoonam xeel nee na xalab ba sa garab meññewul ca taat wa rek wuro ca sonn. Bu sa garab meññee ca taat wa doo ca sonn. Bu dee aarang ci yow.
Am nga don li ngay def, wax dëgg Yàlla, da ngay xam fi ngay taxaw. Mais booy talax talax yi ñëw rek, amoo benn arrêtoir rek, yaa ciy def jéyee. Boo déggee showbiz am na jéyee rek, xamal ni que ñi ko def xamuñu, bokkuñ ci.
Bokkuñ ci, dañoo wàll yaan rek.
Dañoo wàll yaan rek, dañoo dégg tëgg mi rek ñëw fecc. Xam nga loolu day am. Mais ñi nga xamante ne que dañ leen a woo, invité leen ñu toog, ñooñu bu ñu feccee, fecc calligraphie la ñuy fecc. Mais ñi nga xam ne ñu dégg riir mi rek ñëw, ñooñu mbumb mee, mbuux mee, mbambaay mee leen di yóbbu rek, mais waruñu fecc. Artistes yi ñu la ñu war a woo ci aar. Mais ñoo xamante ni que nit dalay neex rek nga woo boole ci sab série, loolu ak aar du benn. Da ngay woo ñi mën a dem, ñi mën a togg cere ngay woo, mais doo woo ñi nga xam ne sombi lañ man ak laax. Ndax cere dafa adoon affaire boo xamante ne que dafa laaj ñu segg ko, càmbar ko, saytu ko, mu mën a sotti. Du dëgg.